Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yéen. Di leen ñaan tam ngeen aimé vidéo bi, ngeen aimé ko, ndax bokk na ci li may doole vidéo bi YouTube jàllale ko, ñeneen gis ko, mën ko seetaan, jariñu ci. Te vidéo bi am 10 000 vues balay mat 24 heures, c'est normal. 5000 wala 6000, 7000 wala 10 000 yi sax war na ko mën a am ci ay sem, ndax ñi koy seetaan ñépp ko bëgg. Kon ñoo ngi lay ñaan nga aimé vidéo, bul ko fàtte. Soo seetaanee ba mu jeex tam, nga dugg ci commentaire yi def sa xalaat. Te bu fekkee abonné goo tam, nga abonné ci chaîne bii di Sun Production, te nga partagé ko sa ay xarit ñu seetaan ko, man cee jariñu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak chaîne bii di Sun Production. Ñoo ngi yemoon ak yéen fi Ndono nekkee ci biir pax mi ak jaan ji ak doomam ju yéeme jooju nga xam ne kenn xamul fu mu jóge. Dafa yeewu rekk gis ko. Noonu itam ay dagi joor ñoo ngi taxaw naan ana lan mooy sëqët ci biir pax mi ak ana kan mooy jooy ci biir pax mi, ndax jooy yi ñuy dégg mel na ne ay jooy xale la. Noonu lañu génnee seen ay jaasi taxaw. Ñenn ci ñoom commencé di yàq pax mi pour gas ko xool ana lan moo nekk ci biir. Biñ commencé gas tuuti nag, jaan ji nga xam ne moom lañ doon dàqee ba tax yooyu yépp am, daal di daw gën a jàll ci biir pax mi. Jaan ji bi mu demee ba ci taatu pax mi, fekk fa Ndono ak xale boobu mu yor. Foofu jaan ji amul dangar gu mu màttee kenn, te mer na lool, waaye bëgg na rawale bakkanam, te xam ne ne ñii moom di gas ci moom lañ jëm si, te moom mënta gas, kon amul fu mu jaar. Foofu jaan ji moo ngi fekk Ndono di sëqët, liir bi di jooy. Foofu mu daal di ñëw wax ak ki nga xamante ne mooy Ndono, ne ko dimbali ma, ñii di gas pax mi de man maa leen tax a jug, ndax rey naa ñaar ci ñoom, te buñ ma jàppee dañ may rey. Soo ma rawalee nag, suñu paree dinaa la defal lu rëy loo xam ne dootoo ko fàttee ba ilaa yow mi diin, te dina la jariñ lool ci sa dund. Foofu Ndono daan ne ko yow mii danga ñoo indil musiba, man damaa yaakaar ne sax dangaa jug pour boole ñu, ndax dangaa fekk ñu làqatu, nga tooñ ña ñuy làqatu, daw dugg fi ñu làqatu. Foofu jaan ji daan ne ko billaay xamewu ma ko woon noonu, waaye soo ma rawalee de di nga raw, te xale bii dina raw. Foofu Ndono daal di wax ak jaan ji ne ko moo ana yow sax bu ma lay rawale fan laa lay làq ci biir pax mi? Ñun ñëpp ñoo ngi ci dernier pax mi, sës nañ fa pax mi yem. Man mënumaa gas continuer di la rawale, su ma ko mënoon dinaa rawale sama bakkan. Xale bi itam mënta gas continuer, yow tam doo gaskat, mënoo gas continuer. Fu mu toll nii daal nañu toog jël suñu bopp teg ko ci loxo Yàlla. Yàlla mi yor làquwaay, suñu nammee aar dinañu làq ba kenn duñu gis. Waaye bu fekkee dafa namm ne ci loxo yi ñii lañu mujjee, tey moom kenn du tee ba duñ mujj ci seeni loxo. Foofu xale bi Ndono yor daa di wax ak Ndono ne ko sama baay déggati naa dëgg, waaye nag ànduma ak yow, ndax jaan ji mën nga koo rawale, mën nga koo làq, te amaana soo ko làqee bu ne Yàlla làq ñu, ndax lu nekk looy xaar ci Yàlla yaa koy sabablu. Doo toog rekk sànni sa ay loxo ne Yàlla lay xaar. Yàlla lépp lum lay may danga koy jëf ba am ko. Kii nag dafa ñëw ci yow yaakaar pour nga làq ko, yow nag nga yaakaar pour Yàlla làq la bañ mucc ci ñii. Daan ne ko bàyyi tee nga isin nga rawale jaan ji nëbb ko ba mucc ci ñii, amaana loolu soo ko defee Yàlla dina la muccal. Ndono daal di tontu xale bi ne ko sama doom, li nga wax yépp dëgg la, kii itam bëgg naa koo nëbbu, waaye nag pexe moo amut, ndax su ma ko jëlee nëbbu ko ci sama ginnaaw ñuy gas, bu ñu agsee ba jël ma, suñ ma xëccee faaw dinañ ko gis, te fii ñu nekk tam fi la kekk li ëppee, mënumaa gas fenn ba dugal ko fa. Kon kii lenn rek mooy mën a am, ñun ñëpp ñu toog, ku ci Yàlla nam ma rawale ba ñee duñ la laal, incha Allah moom kenn du la laal. Foofu xale bi daan ne ko seet sama baay, baay Yàlla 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 sabab lu Yàlla bayee sa ab tool. Ne ko baay liggéeyalal Yàlla ci jaan ji, ana lan moo tee nga ŋaa jaan ji jaar ci sa biir gémmiñ dugg ci sa biir, 3 fan a ngi nii lekkoo, kon sa biir am na espace bu jaan ji mën a nekk.
Su demee mu toog foofu, yow su Yàlla dogalee ñu gis la ba yóbbu la, soo demee ba wéet nga gëq ko. Su la Yàlla muuree tam ba kenn gisu la, soo demee ba sori ba raw nga gëq ko, nga dem doxi say soxla, moom mu dem doxi soxlaam. Foofu Ndono daal ne waaw, man nag dëgg-dëgg gone gi moom may bëgg a jommal. Waa xelum mag mi ak xel mu ñaw mi fan la ko jëlee? Daal ne ah, wax dëgg Yàlla yéeme naa loolu, waaye fii kii àgg moom àggaguma fa. Foofu xale bi daal di koy tontu, moom Ndono dafa xalaat, waaye xale bi tontu ko directement ci ay kàddu, ne ko jege woo sax fi ma àgg, ndax yow da nga laan wax ak mala ak i picc, waaye man lépp lu rabu àll yi xalaat, waxuma la ñu wax ko, dama koy xam. Foofu Ndono daal ne xale bi, yow jaaxal nga ma trop, waaye bu ñu génnee ci xat-xat yi daañu gën a waxtaan, ndax man kat yaa ngi may bëgg a jommal. Xale bi daan ne ko dinañ gën a waxtaan man ak yow te dinañ xamante, waaye tam suñu waxtaan jaan jii daf ciy bokk. Ndaxte kat ñun ñett ñoo bokk lu ñu tax a jóg te ñoo bokk lu ñuy xeex, waaye loolu du waxtaan fii ndax dañoo nekk ci ay xat-xat. Buñ ci génnee bu nekk dinañ gën a toog waxtaan yaatal, mën a déggoo ci ay kàddu. Noonu Ndono daan ne ko waa baax na, te gaskat yi jege nañ. Daal di ŋaa moom Ndono, jaan ji daal di jaar ci biir gémmiñam, dugg ci biiram, daal di fay toog pour nëbbatu. Ndono tam daal di jël xale boobu nga xamante ne moo doon wax ak moom te jox ko xel moomu, daal di koy uuf wéer ko ci kawam, toog nag di xaar Yàlla ba ñooñu nga xamante ne Joor moo leen yónni buñ ko teg bët. Ñi nga xamante ne tam ñooy gas, gas nañ waxtub yoor yoor ba waxtub njolloor, mënuñoo gis li nekk ci kàmb gi te mënuñoo gis fi kàmb gi yam. Noonu tam bi ñu demee ba waxtub njolloor, ay bukki yu bari daal di juux si ca teen ba. Ay bukki yu bari lool sax, mën naa di bukki tund ba yépp dañoo mànkoo woon nekk benn pour lépp lu ñu song mën koo daan. Ñoom nag ñoo ñëwoon ca dex ga, kenn xamul dañ doon naan si, kenn xamul dag yi ñoo leen tax a jóg. Waaye daal ñëw nañ ca dex ga waxtu njolloor, songoo ak dag yi, xeex ak ñoom, jot faa fàdd ay dag, fàdd seen fas yi. Dag yi ñu am ñuñ ci jot a rey, bukki yi fàdd leen, am ñoo xam ne jot nañoo daw rawale seen bopp yéeg ci ay garab. Jamono jooju tam Ndono moo ngi dégg yuux yi ak di dégg turu bukki ak di dégg coowloo yi, waaye tam ànd ak loolu lépp moo ngi toog fi mu toog, jaan ji nekk ci biiram. Xale bi mu yor tam ne ko toogal rek nga ànd ak dal, bul def benn effort te bul génn xool lu xew. Ndono foofu la toog, toog ba déggatul dara lu yëngu, maanaam toog ba dégg lépp na tekk, déggatul ku gas jëm si ci moom, déggatul coowu nit koy waxtaan, déggatul jooyu bukki. Mel na ne daal bukki ya dem nañ, waaye ànd ak loolu lépp tam xale bi ne ko ba tey bul génn, toogal bam leer la naññ ne jant sona, maanaam guddi jot na, nga doog di génn. Foofu tam Ndono daan ne ko waaw baax na. Bi ñu toogee tam ba jant so, xale bi daal di jekk-jekk wax ak Ndono ne ko nag mën nañoo génn pax mi. Li taxoon ma wax la nga toog pour xaar ba jant so, ñi bukki yi doon dàqe dafa am ñu jotoon a yéeg ci ay garab di fa làqatu, te garab yooyu soriwut fii, ba tax na soo génnoon mën nañ laa teg bët. Waaye ñooñu bi leen bukki yi bàyyee wàcc nañ, daw nañ, delluwaat nañ ca seen dëkk boobu ca biir Jafandul, ca capital ba, pour waxi Joor li xew. Noonu Ndono daan ne ko jamono ji kon mën nañu génn. Xale bi ne ko waaw, mën nañu génn. Foofu Ndono daal di raam raam ba génn pax mi. Bi Ndono génnee, côté ndeyjooram la njëkk a xool. Bi mu ko xoolee gis fa ay nit ñu bari ñu faatu, maanaam ay dagi joor yoo xam ne bukki yi moo leen rey. Gis fa tam ay fas yu faatu. Foofu xale bi daan ne ko xoolal sa wetuk càmmoñ moo ëpp solo fuuf, ndax côté bii ngay xool lu dundut moo fi ne, waaye côté càmmoñ bi luy dund moo fi ne. Ndono bi mu geesoo côté càmmoñam dafa gis ay bukki yu baree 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 bari, ay bukki yu bari lool sax taxaw, ñoom ñépp seen gémmiñ yaa ngi taq rip ak deret, waaye ku nekk tam yaa ngi xiiru jàkkaarloog Ndono ak xalem boobu mu yor. Jamono jooju jaan ji moo ngi ci biiram. Foofu gone gi daan ne ko waa sama baay, ana lan mooy pexe? Ndono daan ne ko pexe kay am na, bukki fu mu yebee waxambaane ca doxin bala. Foofu Ndono daal di waaxu ay waaxu yu dëgër, Gàddu xale boobu mu yor, fob ko wéer ko ci kawam, daldi waaxu ba agsi ci kanam bukki yi. Bukki yaa ngi xiiru, seen bët yi di tàkk, seen gémmiñ yi taq rëpp ak deret, seen bëñ itam bari loolu te ñaw. Foofu Ndono wënu leen ak ragal benn yoon. Ndono bi mu ñëwee ba agsi seen kanam, daan na leen: man de ak yéen miinante nañ loolu ci àll bi, tasee nañ, taseeti, taseeti. Xam ngeen ne bu baax daray ragal nekkul sama diggante ak yéen. Comme que seen maam laa jëflanteel, mucc ci moom, xam ci moom lu bari, astuma ak yéen. Ndax boo leen fàttalikoo, Ndono nekkul ne benn yoon bii la taseeg bukki. Foofu ci bukki yi, benn bukki daal di xiiru. Ndono bi mu xoolee bukki bi, gis na ne bukki bi moo leen ëpp fuuf, gën leen a suur, gën leen a sëq genn. Waaye tam Ndono dafa xool bukki boobu rek daal di reetaan. Bukki boobu tam daal di dox, yenn bukki yi nekk ci kanamam daal di koy xajal, mel ne ku koy xàllal yoon, mel na daal mooy seen kilifa. Mu dox ba agsi ci kanamu Ndono, ne ko: baat bi yàgg nga koo dëggal ci sama kanam. Bukki fu mu yabee waxambaane ca doxin ba la. Waaye nag dafa fekk ne génnewuñ suñuy jikkoy baadoola ci yow. Waaye saa bu ñu baadoola dikkalee, gore di dikkal ñu, duñ xool ku yambare ak ku am fit. Te xam nga ne mbooloo mii ma àndal, lépp lu ñu song, loo am am fit, dañ lay daaneel. Foofu Ndono xàmmee na bukki bi, xam na ne kii ci njabootu Meer Sawta la bokk, mooy kim loon xalamal ay jamono yu yàgg, muy bukki boobu nga xamante ne daanaka ñoom dëkk nañ lu yàgg. Foofu Ndono daan ne ko: mbooloo mi nga àndal ak yow ak man ak ñii nekk ci man, nañ leen toog ñu waxtaan, ndax Joor Jafandul kat def na musiba bu rëy boo xamante ne xam naa ne soo ko yëgee àttan ngaa dal ci kawam, dal ci waa dëkkam. Waaye bëgg naa ñu xeex xeex bi ba xeex bi jeex te deret du tuuru. Foofu bukki daldi gestu njabootam, ñoom ñépp toog. Bukki moom it daldi toog. Foofu tam Ndono daldi toog feronkulaayu, uuf xaleem boobu mu yor. Ba tey nag jaan ji mu ngi ci biiram. Foofu Ndono daldi joxoñ bukki boobu mu doon waxal, ne ko: yow ku dëgër bopp nga, ku dëgër bopp loolu nga. Xale bi mu uuf daan ne ko: sa dëgg-dëgg, kii kenn gënu koo dëgër bopp ci àdduna. Foofu Ndono sëggati xool xale bi ba mu yàgg, mu daldi muuñ, daan ne: cëy Yàlla. Ne ko: yow ana lan nga xam ci li may wax ak bukki bii ba ma wax ko ku dëgër bopp nga, nga koy dëggal? Xale bi daan ne ko: xam naa ci lu bari, ndax jamono ya ngay départ yow ak Maam Sawta ak Jëfe Yàlla, ngeen déparé ca xurwa ca Ndaayaan boobu, Maam Sawta waxoon na njabootam gi yépp bu kenn ñëw ci Joor, lu mu fa yàgg yàgg yàgg, ñoom ñépp nañ toog ca xur wa xaar ko. Tam moom mii di bukki, dëgër bopp ak ñàkk a dégg ndigal moo tax mu bàyyi ca xur wa ay magam, ñoom ñépp toog di jëfe seen ndigalu yaay, mu ne leen fa ñukk ànd ak mbooloo mi ñëw ci dëkk bii di Jafandul pour xool lu xew. Waaye nag loolu fi manti dal, yaa ko teg sa bopp, te ñàkk dégg ndigal moo la ko yóbbee. Cëy ay mbiru Yàlla, lii yéeme na lool, ndax lii ay at ca ginnaaw la. Ba muy xew xale bi juddoogul. Xale bi juddu wax ko Jëfe Yàlla ne ko lii moo tax nga ne bukki bi dafa dëgër bopp. Te noonu mu ko waxee noonu la amee woon. Loolu jaaxaloon na Jëfe Yàlla. Ba Jëfe Yàlla doon xalaat ci xelam naan: xale bi mooy kan? Xale bi mooy kan? Xale bi mooy kan? Boobu tam ñu leen koy laaj yéen ñiy siifoor xale bi ak waa dëkk bi ba xam xale bi mooy kan. Waaye tam bukki bi daan ne: cëy Yàlla, waa kii xanaa du ab liir? Ndono daan ne ko: aha kay, démb de la juddu. Mu ne ko: kon lii lépp kan moo ko wax? Xale bi daan ne ko: seet bukki, yow nag lii rekk la yàq, danga bari looy laaj. Lii doo nga taxoon bëgguñu woon nga bokk ci yoon bi. Danga bari wax, mën a dugg li sa yoon nekkut, dañ kumpa loo gis dinga ko laaj. Bukki daal di nar a wax, Ndono daal di koy femm, ne ko: sama doom ji li mu wax dëgg la, yow danga bari looy dugg torop, lu sa yoon nekkul rekk si ngay dugg. Ne ko: man bukki li ma jaaxal mooy lan ngay wut ci dëkk bi di Jafandul, te Meer Sawta waxoon njabootam li mu leen di wax ñépp jëfe ndigal li ba mu des yow. Foofu bukki daan ne ko: Ñun dañoo toog ba sonn gis ñu suñu yaay. Kaas nañ ko fu ne. Man jug naa wax ak samay mag ak samay rakk, muy ñoom gaynde, ñoom jaan, ñoom till. Ku ma ci waxtaanal pour ñu ñëw ci dëkk bii di Jafandul, xool ci sama yaay mère Sawta ak yéen ci looleen ne dafay bañ. Ndax fan yi ñoo ngi dégg ne tund bi amatul benn buur, Joor Jafandul moo jiite lépp ndax dooleem. Ba tax na ma yaakaar ne dafa jaay sama yaay doole ak yow ak jëfe Yàlla, boole leen ci ay jaamam. Dox naa nag ba Yàlla def ñu tasee man ak yow. Kon mère Sawta sama yaay fu mu nekk xam nga ko, jëfe Yàlla sa baay tam fu mu nekk xam nga ko. Wax ma dara lu mën a dugg sama bopp bi pour su ma demee yóbbaale ko, wax ko ñoom gaynde ñu xam fu ñu féete. Waaye waa xur ba ñoom ñëpp jaaxle nañ te jommi nañ. Ndaxte suñu yaay mère Sawta mësta tukki tukki bi yàggee nii, mësta xare ji tam xare bi yàggee nii. Ay weer la daan am ñibbisi, te bii am na 3 at ci àll bi te teguñu ko bët. Kon lu mante xew wax ma, ma xam ko. Foofu ndono daal di sëgg ab diir, moo ngi xalaat cim xelam, bukki mi ab dof la, wérul te amul xel, te meram tam baaxul, te mbooloo mi mu àndal xam naa ne jàmm taxu ko woon a jóg. Su ma ko waxee ne mère Sawta rey nañ ko, àttan naa dugg ca dëkk ba naan day songi Joor, te bu boobaa ñoom ñépp dinañ leen rey. Dafa dëgër bopp, dama xamul lu mu fi wut. Foofu xale bi daan ne ko déedéet sama baay, bul ko ko nëbbu, wax ko li xew, ndax moo dëgër bopp ba ñëw fi. Waaye nag soo ko waxee mën naa am nga dégg ci lu dalal sa xel, donte dina la def problème. Foofu ndono daal di siggi ne ko bukki, mu ne ko naam. Foofu ndono daal di koy wax li xew yépp, xamal ko ne sa yaay mère Sawta Joor Jafandul sànni na ko juróom-ñaari xeej, sama baay Joor Jafandul rendi na ko, tàqale boppam ak baatam. Bi mu ko ko waxee rek bukki def na bëreet jug taxaw, daa di yuuxu xiiru xiiru gu fooro fooro foor, daa di wane ak meram, geen gi gën a sëq, ay karaw yaramam daal di taxaw, mu génne ay weewam, bëñ yi tamit mel ne lu gën a yokk, gën a ñaw. Foofu moroomi bukkeem yépp jug taxaw def comme moom, ñoom ñépp mer loolu sax. Foofu bukki daal di xiiru, daal di wax ne Joor Jafandul daf doon laal di laal, waaye moo ngi doog a laal laalaake. Bi mu waxee loolu am ku ko tontu koo xam ne mel na ne moo ngi ca mbooloo ma, waaye kenn gisu ko. Daan ne ko bukki, yow de dañ loon la giiñ dof di la giiñ dof, waaye maa ngi doog a gëm sa ndof gi. Foofu bukki daal di jaaxle ci kan mooy wax. Ndono daan ne ko bukki bul jaaxle, kiy wax de moo ngi ci sama biir bii, benn jaan la bu ma loon rawale ba mu raw, xam naa ne dama ko fàtte woon ndax suñu waxtaan bi. Foofu ndono daal di ne ko est-ce que mën naa ngaa nga génn, wala jàpp nga ne sa óoru génn jotagul? Jaan ji daan ne ko ah kay, jot na sëkk, ndax seen waxtaan bii dama ci war a bokk. Ndono daal di ŋaa, jaan ji daal di génnee ci biir bi. Bi mu génnee daal di lemu ba jekk, yëkkati ab boppam, jàkkaarloog bukki ne ko yow ku la bàyyi ku nekk nga lakk daay gi, ku muus loolu nga, kenn gënu laa muus ci àll bi. Li la yàq leen rek la mooy soo meree doo ànd ak sa xel pour jëfandikoo sa muus gi nga muusoon. Saa boo meree xol ngay jiital, te lépp loo mer jiital ci xol doo ci am ndam, defet rek ngay am. Xeex bii ndono war a xeex mën nañ koo xeex ba am ci ndam, te deret du tuuru, te joor du dee, te dina wéyal di dund. Te dinañ am ndam, dinañ jël nguur gi, waa dëkk bi yépp dinañ nekk ci jàmm, te deret du tuuru mukk. Foofu ndono daal ne ko déedéet, nanguwuma loolu, ànduma ceeg yow, ndax meer Sawta ak sama baay jëfe Yàlla Joor daf leen a rey reyin bu bon ci sama kanam, ma ciy teg sama bët, kii mu rendi ko, kii mu sànni ko juróom-ñaari xeej. Kon Joor suñu amee ndam ci kawam, faawu ma rey ko, fayee ko sama deretu baay, faawu ma jam ko juróom-ñaari xeej ba pare tàqale boppam ak baatam. Foofu jaan ji daan ne ko yaa ngi réer, perte goo benn deret bay fayeeku deret ba war a tax nga rey Joor. Ne ko xool ma bu baax, waxoon naa la saa soo ma rawalee ci dag yooyu suñu paree dinaa la defal lu rëy, te tey di nga am mbégte moo xam ne ci sa àdduna dootoo amati mbégte mu ko dàq.
Foofu Ndono daal ne tekk di xool jaan ji. Jaan ji ne ko: "Xool ma bu baax, fi may duggee ci ndox mi dinaa fa génneewaat, waaye nag teel sa fit bu dëgër, fexeel ba dara bum ci buuse, ndax lu jógee ci sa fit lu nekk ci man lay ñëw, te man bu ma la joxut pouvoir, bëgguma daray pouvoir di jóge ci yow di ñëw ci man." Foofu Ndono daan ne ko: "Amul benn problème, maa ngi lay xool bu baax." Noonu jaan ji daal di watatu ba àgg ci dex gi, muy dex gu rafet googu Ndono toogoon. Ndono mu ngi toog ci taatu garab gi, bukki yi nekk ci benn wet gi, mu toog uuf liir bi. Jaan ji mu wannoon nag te génnee ko wax ak moom, dox na ba àgg ci ndox mi daal fay dugg. Jaan ji dugg na ci ndox mi benn diir bu gàtt, lu jege benn waxtu, 2 waxtu jàpp 3 waxtu, yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi ne tekk fixé fi jaan ji duggee ci ndox mi, di ko xool di xaar mu génn. Bi ñu toogee lu tollook 3 waxtu, xam ne guddi gi sori na loolu, daanaka guddi gi xaaj na, am benn jëmb ju génnee ci ndox mi ci côté bi jaan ji duggee woon. Waaye jëmb jooju bi mu génnee, Ndono daf ko gis rek daal dina bëret jug taxaw. Bi mu ko gisee dafa jug taxaw, daal di reetaan, mel ne ku ànd ak mbégte, daal di kontaan. Foofu jëmb jooju moo ngi musóoru benn musóor, yére bi mu sol ci ab dëndam layam, ay mbaggam day feeñ, kanam gi moo ngi am ay dessin yoo xam ne ay dessin aada la. Kooku nag mooy Mère Sawta. Mère Sawta mi Joor Jafandul sànni woon juróom-ñaari xeej. Juróom-ñaari xeej, jinne ju am xam-xam nekk jinne ji gën a mag. Est-ce que juróom-ñaari xeej mën na koo rey? Jinne ji ëpp pouvoir ci àdduna ci jamono yooyu, est-ce que juróom-ñaari xeej mën na koo rey? Loolu daan na jaaxal sax ki nga xam ne mooy Ndono. Ndono gisaat na Mère Sawta ci beneen anam, waaye laataa mu koy gis tam jàng na xam-xam bu baree bari ci kër googu nga xam ne mooy kër ñoom Joor, te mu nekk fa jaam lu toll ci 3 at. Ndono tam bi mu ko gisee daw songoo ak moom, am mbégte lool. Foofu Ndono laaj ko daane ko: "Maam, kon yow maam deewoo?" Mère Sawta ne ko: "Musumaa dee, te deret mësta dem ci suñu xare bi, ndax xare bi dinañ ko xare ba mu jeex ci jàmm ak salaam, te kenn du ci faatu." Mu ne ko: "Su ma déggee li nga wax, dafay mel ne sama baay faatuwul." Mu ne ko: "Ah, waxuma la ko, waaye tam gisuma ko, waaye jàpp ma ne tam sa baay faatu na." Foofu Ndono daan ne ko: "Mère Sawta, kon Joor li mu nekkee ci dëkk bi diirum 3 at yi, fexe ba faat buur yépp yi mu def leen ay jaam, fexe ba jiitu tund bi yépp, yow yaa ngi loon ko yëg?" Mère Sawta ne ko: "Waaw, ndax man ginnaaw ba ma jugee ca bis boobu noonu ba ma sànnee juróom-ñaari xeej ba mbooloo mi tas, ñëloon ma yóbbu di ma suuli, bañ ma suulee laa def ngelaw génn ñëw ci dex gi, fi laa nekk di liggéeyaat ba amaat pouvoir bu bari. Lépp loo xamante ne Joor doon na ko def, maa ngi loon ko yëg, waaye ànd ak loolu lépp xamoon naa ne bis bii dina agsi, nga ñëw ñu waxtaan, te dina am keneen ku ñu rax, ñun ñett ñooy ànd comme man ak yow ak sa baay jëfe Yàlla nañ waroon a àndee dem daaneel jëmm jooju di Joor." Foofu Ndono daat ne: "Xanaa kooku di ñu rax sama baay lay doon, ndax ñun ñett ñoo ko àndoon démb." Noonu Mère Sawta daan ne ko: "Bu dul sa baay tam dina doon keneen." Noonu xale bi Ndono yor daal di tontu, daan ne ko: "Bu dul sama maam jëfe Yàlla, dina doon man mii di sa doom. Ñun ñett, bu dul sama maam moo dellu si ngeen ànd dem ci xare bi, dina doon man mii ma ñetteel leen ñu ànd dem ci xare bi." Foofu xale bi daan ne ko: "Bàyyi nag, maa ngi bëgg yàgg ci say loxo, te boobu ba léegi maa ngi lay soññ pour nga jox ma tur. Jot na ngeen bàyyi maa woowee xale bi te di ma woowee sama tur." Foofu Ndono daal di jël xale bi jox ko Mère Sawta, ne ko: "Maam booy am." Mère Sawta jël ko, mu ne ko: "Kii sama doom la, man maa ko jur." Mère Sawta ne ko: "Xam naa loolu." Mu ne ko: "Démb laa ko am." Mère Sawta ne ko: "Xam naa loolu." Mu ne ko: "Amul yaay nag, ndax nee na ma yaayam juddoogul." Mère Sawta ne ko: "Loolu it yëg naa ko. Fa mu jugee tam, ba mu fay jugee kenn yëgu ko, dafa yoot ba agsi, laata muy juddu la la raw ci ak mën a yoot." Daal ne ko nag: "Xale bi tuddee naa ko sa baay, tuddee naa ko sa baay jëfe Yàlla, ndax ay jëfam moom xale bi lépp dafa yéeme, ndax sàccam ak digganteem ak Joor, sàcc googu rekk Dina nekk lu doy waar. Waaye nag xalam gi mu yor te man ko wutee na loolu ak xalam gi nga man ak xalam gi ma jàngaloon sa baay. Ndax moom ku mu xalamal, soo amul saas dëgg, su xalamee xalamaat rek mën nga génn àdduna, ndax neexaayu xalam gi dina la yóbbu ci àll boo xam ne mën nga xaru te doo ko yëg. Xale bii doy na waar lool. Tuddee naa ko sa baay Jëfe Yàlla. Foofu Jëfe Yàlla moomu ñu tudd léegi daldi wax ne jërëjëfe maam booy, lii soo ma ko tuddee wut woon dinaa la mere trop, waaye comme ko tuddee nga ma ko, sant Yàlla. Tur bii rek laa doon xaar. Turandoo nag dinañ jël ci moom juróom-ñaari jikko, waaye man sama maam Jëfe Yàlla bi ngeen ma tuddee, dinaa jël jikkoom yépp. Fépp fu mu tegoon tànkam dinaa fa teg sama tànk. Lépp lu ma bëggoon a mottali, man turandoom di sëtam, dinaa ko mottalil. Taa nag amul te waa tund bi sonn nañ. Daan ne ko bàyyi ndono daal di koy wuyu. Mu ne ko maam meer Sawta wuyu ko. Mu ne Joor 3 at la jaay doole waa tund bi, nangu tund bi ba jamono ji moom rekk moo fi nekk buur. Ñi fi nekk ñëpp ay dag lañ. Dëkk bu nekk mu samp fa ab dagam te tuur na deret ju bari. Ndono ne ko waaw. Mu ne ko waaye man soo leen ma ngembee dooleel ma, 3 fan ma ànd ak samam xel, 3 fan ma nanguwaat tund bi, 3 fan dëkk bu nekk suñu reyee sa baay tamit ka fa nekk doomu buur ma joxaale sa dëkk baay nga yor ko. 3 fan waa tund bi yépp nekkaat ci jàmm te deret du tuuru, deretu Joor sax du tuuru. Foofu meer Sawta daal di xool ndono, ndono xool ko, ñoom ñaar ñëpp daal di xool xale boobu nga xamante ne tudd nañ ko te mu nekk liir bu ndaw, 2 fan la amagun ci àdduna. Foofu xale bi gis niñ koy xoolee, mu ne leen bu leen jaaxle te man bu ma leen yéem, yéen kay ngemb leen ma rek, dinaa leen wan ne xel du doole te doole du xel, xel du moroomu doole, moo ko sut fuuf gan koo kawe ay jëf. Li koy firndeel mooy li doole liggéey 3 at, sama xel su ma ko jëfandikoo dinaa ko liggéey ci 3 fan. Li Joor sonn liggéey ko 3 at ba mu jaral ko tuur deret, sama xel su ma ko jëfandikoo dinaa ko liggéey 3 fan te deret du tuur. Waaye yéen, est-ce que loolu mën na ne? Xale bi 2 fan la amagun ci àddina, amul ñett amul ñeent, dañ koo tudd rek mu commencé di jël ay matuwaayam. Ndax yow mii di seetaan histoire bi jàpp nga ne lii Joor liggéey 3 at sonn ci loolu, jaay doole waa tund bi, tuur deret ba gañe ko, Jëfe Yàlla mu ndaw mi mën na koo nangu ci 3 fan? Bu dee gëm nga ne Jëfe Yàlla mën na koo nangu ci 3 fan, defal ñu sa xalaat ci commentaire yi. Bu dee mënu ko tam, defal ñu sa xalaat ci commentaire yi. Fii la ñu yemale ak yéen épisode 3 bi, di leen jox dig daje épisode 4 bi du yàgg dara insha allahu rabbi. Bu fekkee abonné woo nga abonné, bul fàtte tam di aimer vidéo bi, da ci am solo. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, Sun Production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Sun Production, sunu mbégte, sunu mbégte,